Ñoo ngi siyaare ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di yëkkati sunuy kàddu ci ndigalal sunu kilifa di sunu jawriñ, muy sëñ Sidi Jenn, mu sëñ Naar Jenn, ay kàddu yu jëm ci bis bu tedd bi nga xay ni da ci fàttaliku waajuram wa, di ci ñaanal waajuram wa muy sëñ Naar Jenn. Mu loo xay ne lii nag dafa mel ni cosaan la fi la ko fekkan, ndax dafa fekkan waajuram wa sëñ Naar Jenn doon wooteel bis Cheikh Mat Lamin Jenn, di ko wooteel ba bàyyi ko fi. Bis boobu moom ay rakkam ñoo ko ca wut, waaye moom mii nag ñu jël bis boobu yi tey bi fi sëñ bi wàcce am liggéey, doon 5 fan ci weer wi, tey ci 15 fan ci weeru kori bi moom la jàpp waxtu ne at mu ne ko boobaak léegi defe naa war naa 12 at ci ren mu ne ñu ci ñaanal waajur. Ñu di sant Yàlla nag ci fekke nga xam ni dañ ko fekke woon daaw, fekke waat ko ren, waaye itam sant Yàlla ci sëñ bi dafa woote woon ngir Yàlla ak ñaanal waajuram, waaye ku fi ñëw tey xam nga yi ñi mu doon woo wuy si nañu ko. Waaye ñaan nga nag li ci jiitu woon mooy njàngum alxuraan ak njàngum xasaayid nga xam ne da koo digle woon mboolem fu ab taalibe nekk. Waaye loolu yi li ñu ci gën a sant suñu borom mooy benn daara dong déclaré nañu ma ko boo xam ne bii 300 kaamil ak 13 jàng na ko ci li ci biir rek, benn daara dong. Te mboolem daara yaakaar naa ëpp na 100 daara ñi nga xam ne sëñ bi sant na leen. Kon mën naa jëlee benn daara rek boo xam ne bi jàng na 300 kaamil ak 13 kaamil. Xasaayid yi moom lim bi mënee su koo tudd, ndax bari na bari boo xam ne moom mënee su koo tudd. Kon loolu mooy wane li sëñ bi doon woote moom mu ci lim bi. Waaye muy bis boo xam ne bi tam ki ñu koy wooteel dama xam ne judd bi rafetal na lool, ndax Cheikh Issa Diène, sëñ Cheikh Ibra Fall moo jur yaayam, Cheikh Issa Diène a jur baayam. Waaye moom kat mos ta xoolub juddu, jëf rek ci la mas a taxaw ak jikko jël. Aman naw jàng lool, jàng gede fa ñu xëy ne mooy xolub jàngkat yi, fa la jàng ba mu xam-xam lool, waaye mos ta xool xam-xam, mos ta xoolub juddu, ak taalu ba rek ci la mas a teg bëtam, wéy ci ndigal ak bàyyi tere. Man mii wax ak yéen, wax na ma ci kàllaamaam ni ma man day jàpp naa ñett rek laa am, doom ak soxna ak taalu, waaye ñett ñooñu kat benn jàpp-jàpp dong laa ci am, mooy ku jub mu juboo, ku dëngoo ku dëngu mu dëngoo. Moom ci jub rek la ma saaw, jaamu Yàlla ak liggéey ak joxe ñaxam. Wax na ni toog na ci kanam sëñ Saliou Mbacke, sëñ Saliou ni ko booba coow bari na ci dëkk bi lool. Sëñ bi ni ko naar xanaa coow li bari na ci dëkk bi de. Mu ne waaw Mbacke, waaye man de la sama maam waxam ci laa fas yéene nekk. Sama maam yi Cheikh Ibra noonu ak taalibe yet wéy ci ndigal, bàyyi tere ak joxe soo ñax. Sëñ Saliou ko ah naar kàddu yi mat naa yaatal ba ñëpp dégg ko, ak dundam gépp ci loolu yi la ko dund. Lu mu masaam jox na ko sëñ Tuubaa, ku fi masa nekkal sëñ Tuubaa gërëm ko. Ànd naa ak moom, man mi wax ak yéen maay jëwriñam ca sow, ma indi ak tabaski xar yi ma jëlee sow. Ba ma ko indee mooy ma ginnaaw ay wax da ci aman nan ànd ma yëg lu ci sëñ Saliou sogo yóbbu xar yi. Ba nu demee naka mu jub sëñ bi ne salaamaaleykum, bu ko sëñ Saliou daataan fay da ko wax ne ko daa wax ni na ma ñëpp may ma wax ak sëñ Naar Jenn. Daa di ni sëñ bi wax jooju ngeen doon dégg ci rajo bi leen bokk leen ci ñi ko moom xam nañu yéen de nekku leen ñu dee si jàngal ak taalibe ci rajo, ñu dee si roy ngeen, ñu dee si barkeelu ngeen. Ñu ba waaw Mbàkke moom de loolu de moo tax ñu jóg bëgg na indi jëf jo, mu ne ko na ñëw, bu ñëwee tam fa ñu daan tàbbal jëf jo ko jiitu rek fa la ñu la koy tàbbal. Kon jëfam ay waxam lépp taalibe, lépp taalibe ci la masa bi ku fi masa nekkal sëñ Fallu Mbàkke la tarbiya ba mu wàcce, gërëm ko boole koog bàyyi mu jóge fi ànd ak sëñ Abdu Lahat, mu gërëm ko ànd ak sëñ Abdu Xaadir. Man ñu fekkee naa ko mu jox sëñ Abdu Xaadir loxo, sëñ Abdu Xaadir ni nekk di loxo ni ko bari ngay gërëm, yàgg nga am gërëm de, yàgg nga am gërëm, loolu kenn nekk sëñ Saliou moom it toog naa fi kanamam, mu jox ko loxo liggéey dem xel ko ba ñëw, mu ni ko naar wàcc nga yaa ñi nga àndal maa ci des, naar wàcc nga yaa ñi nga àndal maa ci des. Kon kooku bisam moom la ñuy màggal tey. Noo ngi ñaan yàlla na ko nii nu ko teewee weren, yàlla na ko teewaat déwén. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.